Wàññi ci li nga xamante ni moom mooy Liggéey, waaw.
Lan la mën a wàññi? Du wàññi dara seeni liggéey. Lépp dañ koo teg ci jub ak jubal ak jubbanti ak leeral, teg mbir mi ci yoon ak dëgg. Parce que bëri na ci jamono nguur gi fi nekkoon ña daan dem di yolleeku di jëli ñëw teg. Xam nga tey ji bu dee loo xam ne sax loo dafa daan dem la ñu lay may ak yooyu sax, man loolu nanguwuma ko ci artiste. Parce que gis nga réew mi dafa toll foo xam ne gis nga nit, Abdou Khoudia, boo toogee nekk artiste, nekk porteur de voix, fan nga war a waxal mooy sa askan nga war a féete.
Wallaahi.
Dangay toll foo xam ne doo xool ne nguur gi ñoom lay àndal. Gis nañ fi ay nervi, ay mbërëg, ñëpp ñoo xam ne dañoo taxawoon tey di ànd ak Macky Sall ak njabootam. Ba pare loolu du yoon. Gis nga boo nekkee porteur de voix nga toll foo xam ne mooy loolu, ñun tolloon nañ foo xam ne Feeling Dakar ñun dong ñoo doon taxaw di jël suñuy responsabilité. Te ku taxawoon wax da nga naan bu ma génnee léegi la muy dal ma ñu teg ma ci kaaru jeeg bu mag bi ma tàllal. Doot ñu ma gisati. Mais dañoo dem ak ngor. Da ngay toll foo xam ne boo nekkee porteur de voix, boo nee der ñëpp dégg la, sa wax fasaa tubaarkàlla macha Allah, nga wax ci réew mi ay bal. Dangaa war a toog carrément, bu lii amee nga teg alal fële, nga toog yow ànd ak sa ngor, xool fi sénégalais yi ànd en tant que porteur de voix. Mais ngay rocceeku ci biir di lastandeera koog ñuy wër mel la ay céeli di daw di këfaatoog di uti xaalis. Ndax lan? Fii la lay mujjee. Amul benn xaalis boo xam ne da nga ko daan jël ci nguur gi la passé, da nga ko daan jël ci Macky Sall, te a fekk na yëf yi amul foo xam ne tey jii am na fu muy feeñee. Day feeñ de. Ñoom ñëpp ku ci làqatu woon doon maase da ngay goqi.
Ci kaa.
Maal ko ku ci làqatu woon dem di jëli di maase ak yeneen ak yeneen, ay mbër ak yeneen ak yeneen, wallaahi danañ leen ci tudd. Barki Rasulullaay, mbir mi yamagul fii. Amnistie bi biñ ko dindee, barki Nabil Moustapha, loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb.
Bu ñu dindee amnistie bi, yow jàpp nga ni lépp
Barki Nabil Moustapha, loxo day dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Ay artistes yu mag dañ leen ci tudd, ay commerçant yu mag danañ leen ci tudd, ak yeneen ak yeneen ñiy toog di wax ak di baaxal. Barki Nabil Moustapha, amnistie bi bu ñu xëyee, ay waay waay waay, malaan gii, malaanu amnistie bi ñu xëy rek na lalli nañ ko. Barki Nabil Moustapha, heure boo yeewoo da ngay gën a jommi.
Ñu ngi ci loolu pour mun ko dindi, pour lépp war a leer, war a leer.
Bu ñu ko dindee, lii leer day leer. Te maa la ko wax, yuuxu dina jël nga jékki-jékki rek ñu cité si koo xam ne barke yenent bi di nga daanu rek nege nege, da ngay jooy ba nege nege, parce que da nga naan kii ak grand monsieur gi ma ko teg wala grand dame gi ma ko teg, ndax dina def nangam. Lii dafa yomb.
Vraiment.
Yow mënoo nekk ci réew, ñu dénk la réew, ngeen xëy tilimal, salteel, sasina nit ñi, marina leen, faisete leen, tubaarkàlla macha Allah. Léegi yow nga bëgg a toog fële naan 14 plat, 13 chrono, 4 gris ak vignette, fan nga ko teg? Nga jàpp nit ñi, sasina leen, jàpp réew mi, marina leen, sàcc alalu réew mi, nit ñi def lu leen neex, nga bëgg a toog ba mu neex la nga dama leen di raxas. Pour lan? Amnistie bi ñu ciy xalaat naan buñ ko dindee Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy dem. Eh, lan lañ def? Defuñu dara. Ousmane Sonko ak Diomaye amnistie laalu leen, parce que ay jàmbaar yoo xam ne dañoo taxawoon tey doon xeexal seen réew. Te lay Ousmane Sonko daan wax, la Diomaye daan wax, lépp Ousmane Sonko taxaw daan ko wax, ñu naan nangam nangam, daa wax dëgg, lépp mi ngi ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Waaye dossier ba doxul, waaxul, tumpaasul ba taxaw ci table Ousmane Sonko. Xanaa kon loolu lu leer la. Dossier ba taxaw na waaxu ba ci loxo Ousmane Sonko. Te dossier boobu ak Mame Mbaye Niang tey, dossier boobu moo tere tey Ousmane Sonko présenté wu ci élection yi, nekk président du Sénégal. Moo ko tere. Maa la ko wax. Mais kon loolu tey bu dellusee tey, Abdou Khoudia, ñu jël ko naan dañ koy raxas, naan buñ ko dindee cœur noir yi taxaw, saw catholique taxaw naan waa Ousmane Sonko ak Diomaye dañ leen a baal, wala dañoo wax ak Macky Sall da leen a baal. Amul lu ñuy wax ak Macky Sall. Ousmane Sonko bu doon wax ak Macky Sall, waaye tëdd kaso waay. Kii jàmbaar la, force tranquille la taxawee. Nee naa leen tous les 100 ans y a un phénomène. Dégg nga, force tranquille la taxawee. Barki Nabil Moussa, du ku ñuy baal, ku ñuy baal. Bu doon Macky Sall da koo baal, dina ko bàyyi ci réew mi. Eh, exilé na ko, def na ko ni mu def Karim.
Karim Wade waay.
Wala mu ñëw ni mu def Karim, wala mu def ku ni mu def Khalifa Sall, ñu toppaat ko. Ousmane Sonko jàmbaar la, dafa xeex ba jot lii. Amnistie bi buñ ko dindee ba mu set, buñ ci yaakaaree, dégg naa sax ñu naan Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Convocation ci laa bëgg ñu taxaw mais.
Da nga xam di laaj wala da ngay leer?
Mais góore, convocation Adji Sarr, ñu bàyyi nee nañ bi amnistie bi buñ ko bu fekkee dindi nañ ko, conséquence yu bari Adji Sarr la. Te am na sax ñu naan convocation am dafa war a jot aji. Loolu tamit bañ taatal nga ci am.
Aji bu ñu dindee amnistie bi, maa la ko convocation yi taxaw, aji bu gisuma lu koy teree tëdd kaso. Suñu ko dindee, convocation bi taxaw, gisuma lu koy tëdd kaso. Mais yow lan lañ doon wax? Ñan ñoo créé lii rey 83 personnes? Dañ doon wax naan Ousmane Sonko la. Te viol la waxoon. Bi ñu demee ba ci biir, viol amul.
Waaw, viol amul.
Viol amul. Adji Sarr viol la taxawee woon, naan Ousmane Sonko da koo violé, da koo def nangam nangam, daf maa mal mëne.
Macha Allah, yow nga gën a yàgg géej mambulaan. Audio yo dégg nañ ko, audio MC Niass nga taxaw naan tonton kee ñëw na, kee ñam na, kee coppati na ma, kee lebal na ma, kee fàtte fayeeku. Pour lan? Waaye ñii nañ saraxe silip. Waay, avocat ba taxaw naan dañ maa jiiñoon viol. Avocat ba ñi jiiñoon ko viol, ka àndoon ak man, ka àndoon ak moom Gabriel, am na lu mu fi waxoon ne diw daf maa bëggoon a violé. Waaye ñii, est-ce que duñ saraxe silip?
Ah bon?
Ah waaye nañ saraxe silip waay.
Loolu nga gis sarax yi.
Déggoo li ma la ma ne nañ saraxe silip, viol topp na leen waay. Bu mu ñëwee dafa ne Ousmane Sonko ko violé. Ousmane Sonko luñ koy toppee ci Adji Sarr, viol kese la. Gis nañ fi, indi nañ fi corruption, indi nañ fi leneen, dugal nañ Mame Mbaye Niang. Tubaarkàlla macha Allah, ma ne ko sama waa jaa mën a fubal. Tubaarkàlla, ku sa yaay di jaay fonde rek doo mën a dugal bii. Soo dugalee bii, orzo lay doon baa mu rate. Lu ne jël nañ ko fa placé ko. Tubaarkàlla, sama waa ji mu nekk force tranquille di taxaw dëggal boppam. Adji Sarr tey la mu fi waxoon mooy violé. Ousmane Sonko daf maa violé. Ñu ne vidéo yaa ngi fi, dig leen ko, dëgg fi ay audio. Na nga koy malmené, na nga koy tëddee, ñu teg seen protection.
Am nañ ay
Waaye yàllaay kun fa yakun. Tubaarkàlla, Ousmane Sonko fa muy toogee di violé, Ousmane Sonko fa muy toogee di def rapport sexuel, Ousmane Sonko fa muy toog di malmené ak Adji Sarr. Ay ku ko gis, ku ko gis, tubaarkàlla macha Allah, say bët toj.
Kon convocation wu Adji Sarr, Ngoné, yaa ngi koy xaar?
Daa maa ngi koy xaar bu baax a baax, parce que benn dafa am problème ak Ndeye Khady Ndiaye. Parce que Ndeye Khady Ndiaye këram la nekk, ñu salteel deram, naan kër ga ay massage lii fa am ak ay tëddante.
Massage, waay.
Te kooku bu doon def lu bon du dëkk ak jëkkëram ak ay doomam. Mais salon de massage yi nga gis, état moo leen di jox kayit, ñu am seeni licence, am seeni import export, am seen NINEA, am seeni licence, di fay li nga xam ne mooy seen droit. Métier la. Ñiy gàmmu nag peut-être ak ñiy raas dem duñu benn. Waaw kay, métier la. Mais mu taxaw yàq deru Ndeye Khady Ndiaye.
Khady Ndiaye.
Ndeye Khady Ndiaye du jigéen ju jàmbaar, tubaarkàlla macha Allah. Keroog boo ko xoolee ca tribunal ba, mu takk ndigam ba mu dëgër, tumpaas, nekk jigéenu jàmbaar taxaw. Boobu ña nga dajale aji jiital ko, tubaarkàlla macha Allah, takkal ko ay rab, ay lam.
Ay lam.
Mu sanca ba rafet, tubaarkàlla macha Allah, teg greffage am, tumpaas, tubaarkàlla, xët kanamam mu yeew, tubaarkàlla, monté ay asam, xëttaa xët xët ndiggam, tubaarkàlla, duuxal taatam ci digg ginnaaw, mu tumpaas ñëw.
Ànd ak maître.
Ànd ak maître, ànd ak ñeneen ak ñeneen. Boobu ña ngay taxaw di sosal doomu jàmbur. Ndax lan? Ci ay fen nga ko teg. Lan ay duul, ay naxa sa xandang, ay fen yoo xam ne teguloo ko fenn. Jégal ma ci kàddu gi, rafetul di tuumaal benn nit boo xam ne nga ne tey laa koy saltel. Waaye Ousmane Sonko yàllaa ko baaxal. Léegi nag Covid bi, ñaata nit a ci dee? Ñaata bakkan ñoo ci rot? Ci benn xale bu ndaw moo taxaw, tubaarkàlla, lastandeeru ne diw moo ma violé, diw moo tax nangam nangam am. Léegi bu ñu ci dindee Ousmane Sonko, ku ci des? Ay kan moo ci des? Ay waaye Abdou Khoudia, da nga xam de laaj wala da ngay leer?
D'accord.
Kan moo ci des ku dul Adji Sarr bi doon wax? Mais dafa tuumaal Ndeye Khady Ndiaye, tooñ ko. Moom Ndeye Khady Ndiaye, justice war na leen a àtte, ndax Ndeye Khady Ndiaye la mu wax dëgg la. Boo liggéey tey mën na fee ñiy jóge fi. Su ko defee ñu toppaat ko, justice ne ko nangam ak nangam. Mais xoolal, ça ses na leer.
Na leer.
Nay leer. Réew mi ñi fi nekk jub ak jubal ak jubbanti lañ woote. Te loolu yëpp teguñu ko fenn. Kay.
D'accord Ngoné, loolu am na solo. Xam naa tey saram dafa tàng, xam naa jinne yi ñoom ñoo.
Ah, jinne parfois dañuy ñëw, ñoom les fra dañuy wàcc si.
tey ñoo toog. Dañuy.